Rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Afi amaani wazid bara'i. Bismillah, barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxal Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu itam xalif général des Baye Fall, sëñ Amdi Xadi Fall, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu bu baax itam mbooloo bi yépp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo yi suñu jëwriñ sëriñ Daam Thiaw, di ko ñaanal moom itam tawféex. Xam naa buñ ko nuyoo rek day daal di mel ni nuyu nañ mbooloo mi yépp. Di ziyaar itam bu baax sama mbokk soxna yépp, di jiital ci nuyoo bi suñu jëwriñ soxna Nogay Sekk, di ko ñaanal moom itam tawféex yu yaatoo yaatu. Di leen ndokkeel bu baax a baax ci weer bi nga xamante ni nekk nañ ko, muy shahru Ramadan, di baalu ñëpp àq te baal ñëpp àq itam. Di leen ndokkeel itam ci bés bu tedd bi nga xamante ni moom lañ nekk, ñu dippee ko conférence soxna yi nga xamante ni daara ji moo koy amal at bu jot ngir dundal ci weeru koor gi. Ba looloo waraloon waa commission culturelle tëraloon programme bu ama am solo, tàmbalee ko ci durus beeg ba ci exposé yi nga xamante ni war na fee am ak waxtaan yu am solo yi nga xamante ni war na fee am itam ci kanam, incha Allah. Xam naa dañuy tàmbalee rek ci exposé bi, muy exposé bi nga xamante ni tout tànk yi ci daara ji, ñenn ci tout tànk ci daara ji nañ tànnoon ngir ñu war koo amal. Di bàyyi aali mi taxaw, nga xam ni membre la ci seenu Nuuru Muniiru, di rakk itam ci sëñ Yuusu Sall, defe naa ni moom ñëpp xam nañ ko. Kon Baye Ali produit daara jël daanaka fi la defee lépp. Ak itam soxna Ndey Biram mi toog, nga xam ni rakk la ci man mi itam, moom it di produit daara ji, fi la fere iji, fi la defee lépp. Ak tamit soxna Ndey Jaañ mi toog, nga xamante ni moom it doom la ci suñu yaay soxna Faat Kundul. Defe naa ni soxna Faat Kundul moom ñëpp xam nañ ko, ndax bokk na ci nga xamante ni ñoo sanc daara ji. Kon ñett ñooñu ñoo war a amal ab exposé ci benn dénkaane bu siiw, ñu gën koo xam ci turub jawaabu soxna Penda Diop. Doon dénkaane boo xamante ni dénkaane bu ama am solo la, dénkaane boo xamante ni soxna jullit bu nekk rek war na jàpp ni moom lañ ko bindal, ndax lépp daa doon ay njariñ jëmale ci ñun ñëpp. Kon dénkaane li mi ngi jógee ci Cheikhul Khadim jëm ci ku ñuy wax soxna Penda Diop. Soxna Penda Diop nag moom maanaam soxna la woon ci ku ñuy wax Serigne Mbacke Kajoor mi nga xamante ni rakk la ci Momar Anta Saly. Ci biir dénkaane bi sëriñ bi mi ngi ciy tàmbalee naan: bismillahi rahmaani rahim. Qaala taalibullahi wa rasul arraji minhuma arrida wal qabul yuusi muridatuhu zawjata ammihi Penda Diop xafarallahu lana wa laha wa maha anna wa anha kulla dhanbin wa xuub. Ni kàddu yi mi ngi jóge ci jaam bi nga xamante ni sàkkuwul lu dul Yàlla ak yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, te yaakaar ci Yàlla ak yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ñu nangul ko te gërëmul ko liggéey bi nga xamante ni mi ngi leen koy liggéeyal. Daan ne mi ngi yëkkati ay kàddu dénkaane jëmale ci taalibe bu jigéen boobu soxna Penda Diop, te di ko ñaanal suñu boroom faral ko ay bàkkaaram te faral ñu ko ñun itam ak bépp sikk. Kon maanaam sëriñ bi loolu la tàmbalee xasida yi, muy maanaam tarjumaan bi. Kon xam naa damay bàyyee kàddu gi ak ñi nga xamante ni ñoo war a def exposé bi, ñu leeral bayit yu am solo yooyu nga xamante ni moom la Cheikhul Khadim dénkoon soxna Penda Diop. Kon di sàkku ci mbooloo bi yépp ñu teewlu bu baax a baax a baax te xam ni ñun ñëpp war nañ cee mën a jariñu. Kon bismillah Baye Adi.
Bismillah, barke borom Tuuba. Bismillahi rahmaani rahim. Qaala taalibullahi wa rasulihi arraji minhuma arrida wal qabul yuusi muridatahu wa zawjata ammihi Penda Diop.
غفر الله لنا ولها ومحا عنها وعنها كل ذنب وحوب. بسم الله. عليك بالصبر وتقوى ربك في سر وجهر فيغفر لك. عليك بالصبر وتقوى ربك في سر وجهر فيغفر لك.
Bismillah, barke Borom Tuuba. Maa ngi lay digal, yow soxna si, nga góorgóorlu ci muñ ak ragal Yàlla sa boroom ci lu nëbb ak lu feeñ. Soo ko defee de, Yàlla dina jéggal ëllëg.
Bismillah, barki Borom Touba. Je te recommande de pratiquer la patience et de persévérer dans la crainte de ton Seigneur, en public et en privé. Ainsi obtiendras-tu le pardon de Dieu.
دمي على التوبة باجتهاد ولا تميل لسوى الرشاد.
Nanga sax ci Tuuba Yàlla saa su nekk ak fàllu ci def lu baax. Kon bul jeng mukk jëm ci leneen lu dul ak njub.
Repens-toi constamment en Dieu et persévère à toujours faire le bien. Ne te détourne donc jamais vers autre chose que la droiture.
دمي على الخمول والتستر ولتخفي صوتك الدهر تستري.
Nanga sax ci nangoo wéet ngir jaamu sa boroom. Looy def, dee ko def ci sutura, dee suufe sa kàddu saa yooy wax. Soo ko defee de, Yàlla dina la gërëm.
Sois toujours humble et modeste. Agis toujours dans la discrétion et évite d'élever ta voix en parlant. Ainsi obtiendras-tu la satisfaction divine.
لا تنظري ما دمت حياة إلى غير الذي تخليله قد انجلى.
Yow soxna Penda Diop, li la desal sa giiru dund, bu jógeetu mukk jëm ci loo xam ne leeru la ni dagana ci islaam.
Durant le restant de tes jours, ne te dirige plus jamais vers une quelconque chose dont le caractère licite en islam n'est point évident.
واجتنبي الغيبة والتكبر وأثبتي السكوت والتصبر.
Del moytu baax jëw ak rëy, del saxoo noppi ak muñ.
Abstiens-toi strictement de tomber dans la médisance et l'orgueil. Persévère à cultiver le silence et la patience.
واجتنبي الكذب والرياء والعجب والسمعة والبغضاء.
Del moytu baax wax lu amut ak ngistal wala bëgg a siiw. Nanga moytu naw sa jëf wala di bañante sa moroomu nit ñi.
Évite le mensonge, l'ostentation, de même que le penchant pour la célébrité et les honneurs. Garde-toi également de tomber dans l'autosatisfaction ou la haine envers tes semblables.
وأثبتي صدق مع الإخلاص والنصح تظفري بالاختصاص.
Nanga sax ci dëggu ak sellal, dee fas laabir ak dimbali jaam ñi. Soo ko defee de, suñu boroom dina defal ay may ak i jagle.
Persiste toujours dans la sincérité et la pureté de culte. Persévère à toujours assister et à secourir tes prochains. Ainsi accéderas-tu et à secourir tes prochains. Ainsi accéderas-tu aux faveurs de Dieu.
ولا ترومي طاعة الله بلا طاعة زوجك التقي ذي العلا.
Bul xalaat mukk topp sa boroom su lu àndoo topp sa ndigalu boroom kër bu ragal Yàlla boobu.
Ne conçois jamais l'idée d'adorer ton Seigneur tout en refusant de te conformer aux recommandations de ton époux qui craint Dieu.
ولتعلمي أن جهاد النسوة في طاعة أزواج دون مريتي.
Ndax xamal ne jihaadu soxna ci yoonu lislaam mooy mu farlu ci topp ndigalu boroom këram.
Car pour une femme, le combat sur la voie de Dieu consiste à se conformer aux directives de son mari.
وحيثما زوج ردي عن زوجتي ردي عنها ربها بنعمتي.
Looloo waral saa yu boroom kër gërëmee soxnaam, suñu boroom dina gërëm soxna soosu te dina ko def ay xéewal.
Ainsi, à chaque fois qu'un époux se montre satisfait du comportement de sa femme, le Seigneur se montrera également satisfait de celle-ci et lui accordera des faveurs et des dons.
أما إذا لم يرض عنها أبدا فليس يرضى الله عنها سرمدا.
Waaye su fekkee boroom kër gërëmu soxnaam, soxna soosu na jàpp ne suñu boroom du ko mës a gërëm.
Mais à chaque fois qu'un époux sera mécontent de l'attitude de sa femme, que celle-ci sache que jamais son Seigneur ne l'agréera.
ولتعلمي بأن كل ما صدر لخير وجه ذي الجلال فهدر.
Maa ngi lay xamal ne lépp lu nit mën a def te jëmmi Yàlla rekk taxul, jëfam jooju sànku na te perte na ko.
Sache ainsi que toute œuvre accomplie pour une autre raison que la face exclusive Dieu est totalement vaine et sans valeur.
ولتعلمي بأن كل ما صدر لخير وجه ذي الجلال فهدر. وصلى الله على نبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الفاعلون.
Macha Allah, lii moom am na solo lool lool, macha Allah. Ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Baye Ali ci jàng bi neex na lool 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 te am na solo. Soxna Ndey Biram itam ak soxna Ndey Jaañ, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax ci leeral yu am solo yooyu ngeen xamante ni indi ngeen ko ci làkkub arab beeg ak ci làkkum olof beeg làkkum français bi. Xam naa dañ leen ci jaajëfalaat bu baax a baax. Lii moom tarkal la, am na solo loolu itam, te maanaam sag la ci ñëpp rek, ci képp koo xamante ni rek bokk nga jokkoo Nuuru Daarayni, lii moom sag la ci yow. Xam naa dañ leen di ñaanal rek suñu boroom gën leen a dëgëral ba def leen ay boroomi xam-xam yu mag a mag a mag, incha Allah. Kon bayit yooyu moo nekkoon li nga xamante ni moom la Cheikhul Khadim dénkoon soxna Penda Diop, doon loo xamante ni maanaam du soxna yi rek ñoo ci war a mën a profito, waaye góor Yàlla yi sax war nañ cee mën a jariñu. Ndax booy xool ci biir dénkaane bi, sëñ bi mi ngi naan: wajtani bi al aybata wa takabbura, wajtani bi al kadiba wa riyaa wal ujba wa samaata wal baadaa. Maanaam mi ngi ñuy moytuloo maanaam wax lu dul dëgg ak jëw ak itam rëy wala ngistal ak itam naw sa jëf ak tamit di bañanteeg sa morom mbindeef yi. Te booy xool maanaam loolu day dugg ci bàkkaar yu mag yi muy kabaa'ir yi. Te defe naa ne loolu moom ñëpp ñëpp ñoo ko war a moytu, du soxna yi kese. Kon góor Yàlla yeeg soxna yeeg ñëpp rek mën nañoo profité ci xasida boobu noonu. Kon xam naa dañuy ñaan rek suñu boroom may ñu dégg ak topp ba lépp loo xamante ni rek sëñ bi watandikuloo nañu ko fi ci biir xasida gi, suñu boroom dimbali ñu, musal ñu ci. Te lépp lu nga xamante ni rek digal nañu ko itam ci biir xasida bi, suñu boroom dimbali ñu, may ñu tawfeex ba ñu mën a sax ci loolu, incha Allah. Di jaajëfalaat bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo doon def exposé bu am solo boobu. Xam naa dañuy jàll ci beneen programme bi rek ci kanam, incha Allah.
أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه
Ñu wëyal programme bi nga xamante ni moom la waa commission culturelle tëraloon. Xam naa dañuy dalal soxna Awa.